Tàmbaleek Touba, xabaaru tiis ak dëj bi ñu tàbbi ndax génn àdduna ak sëñ Daam Atta Mbàkke. Amoon na nag lu toll ci 90 at. Moom doon sëtu sëñ Touba, doonoon doomi sëriñ Ibrahima Mbàkke, moom moo doonoon xalifaam, moo fi dëddoo. Ñu koy jaal xalif général des Mourides, di ko jaal ak njabootam ci turu groupe Futurs Médias. Wéy ci biir xibaar yi ak sedd bi nar a dugg ci réew mi, dalee ko suba tey jii sax yëgees na ko ba altine lay doon 3 fan. Waa météo nag ni dana fi bari foo xamante ne nii dana wàcc ba 18 degré, maanaam kot-kot dana am kon ci liw. Ablaye Diouf météo la nekk, dolli na ci nag day ànd ak gannax koo xamante ne nii war naa tax ñiy ser ci géej gi toog.
Une alerte d'occurrence de forte fraîcheur sur l'ensemble du territoire, surtout dans les régions qui sur la partie nord et centre du territoire où les températures atteindront 10 degrés à 16 degrés sur la partie nord et 16 à 18 degrés.
Wolof lañu bëgg mu làkk ko moom Ablaye Diouf moomu di wax li météo gis ci lu jëm nag ci wàllu sedd bi nga xam ni ñu ngi koy xaar fan yi nag fi mu ne nii ci réew mi jàppandiwul. Dinañu ànd ak moom ci beneen jotaayu xibaar ci xibaar yi français yi. 3 minutes gannaaw 4 waxtu ci rajo Futurs Médias.
RFM, rajo askan wi.
Gannaaw 9 waxtu kon ñu daal di wéy ak dawalkati moto Jakarta ak deux roues yi nga xam ne ñoom ñëpp wax nañu ni fi mu ne nii 3 weer yi nga xam ne moom la leen gouvernement bi appal ngir ñu dem wuti ci ay kayit dañ koo xeeb ndax du ci xaj. 6 weer la ñu bëgg ñu yóbbu ko. Ñu ni itam ñu ngi seetlu ni fi mu ne nii liñ leen di gën a jàpp mi ngi gën a bëri bi ñu gouvernement bi jëlee dogal boobu ba léegi. Aminata Ba ca diwaan ba di Yëmbal.
Mënuñoo formalisé wu ci 3 weer ak képp nekk nag li nga xamante ni moom la dawalkatu moto yi nekk ci Yëmbal daal di jàpp. Ñoom nag ñu jàpp ni délai bi ñu leen jox dafa ndaw lool. Modou Soumaré di ab livreur.
Da ngay gis benn kër wala ñaari kër moto moo koy yor. Tey kooku boo ko bëggee wax da ngay am permis 90 000 francs, ñu ni da ngay def assurance 19 900, ñu ni yow plaque bi 28 000 francs la, te kooku yow mënul daw année bi ba da ngay am permis 90 000 francs, ñu ni da ngay def assurance 19 900, ñu ni yow plaque bi 28 000 francs la, te kooku yow mënul daw année bi ba dajale 50 000 bu mat. Mais mënoo xëy nga ni ñetti option yooyu yëpp nit ki da koy am ci 3 mois. Nañ waxante dëgg, loolu mënul nekk, mënul ne ñetti option yooyu mënuñu ko boole ci benn 3.
Dolli si takk der yi yombalu leen mbir yi bu ñu sukkandikoo ci ñoom ba fii nag dañuy wëy di leen jàpp, teg ci nag ay sanction ci wàllu koppar saa su ne ci yoon bi. Fàllu dawalkat moto Jakarta di ko ñaawlu.
Mais su 3 mois yi ñu may ñu ngi ñuy jàpp, mais boo génnee si tali bi ñu jàpp la, nga génnee li ko yore joxe, kañ ngay defar kayit yi? Génnee bu ma la yeboon léegi dugg Yëmbal fii ñu ne ma kirim taxawal nga fay 6000, kañ la ñuy defar kayit?
Dawalkat moto deux roues yi nekk ci Yëmbal di sàkku nag ci autorité yi ñu daal leen di yokkal date bi ba mu yegsi ci 6 weer, waaye itam ñu defaral leen ay point d'immatriculation ci département bu Kër Massar ngir gën leen yombal ba ñu mën a dëppoo ak yoona. Aminata Ba, Kër Massar, rajo Futurs Médias.
Ngeneen ñu seen xol neexul ba ñu xamle ko di jàngalekat ya fekk baax ca diwaanu Linguère, rawatina nag ca Barkeeji, ndax foofee nag dafa am dëkk boo xamante ne nii nag moo fa tudd Lumbi Doobe. Ab waay moo fa caw jaasi nag benn jàngalekat ba benn bët ba dootul gis, yàqu na. Dañ ko mujj sax opéré ginnaaw bi mu bi jëyee ji dalee ci kawam. Looloo tax nag ay naatangoom jàngalekat daal di wax nag yoon war na cee jóg te ñu sàkk kaaraange ci ñoom. Baye Assane Diaw ca diwaan ba.
Kuréel gi lëkkale ay jàngalekat te tàmbale préscolaire jàpp lycée moo daje ci Barkeeji ngir naqarlu li ñu cor seen benn naataango. Ibrahima Ndiaye moo yor seen kàddu.
Dañoo nekk ci tiis, nekk ci naqar, parce que suñ benn mbokk jàngalekat bi tudd Cheikh Ahmadou Bamba Souane di jàngalee lu muy doobe, démb dañ kaa dogale gor ko jaasi si kanam. Ba fi may waxee yow nii def na opération, mais far Yàlla def na dafa ñàkk bëtu càmmooñ. Comme loolu dal na ko, ñun aussi enseignant Barkédji mënu xëy te di jàngale jàkkaloo suñu élève. Moom moo nekk ci danger, ñun ñu xëy di jàngale. Moo tax duñu bank suñu loxo tey dakkal njàngale mi tey bi 9 heures jotee. Jugee na kër njaatigeem dem kër gi nga xam ne fa la ustaas bi nekk, diggante boobu moo tax sax 300 mètres ci lañ ko dogalee foofu gor ko jaasi. Ñu koy naqar ba fu naqarul yem.
Nee na seen bakkan.
Mi ngi ci xortu gerte, ba tax na ñi ngi ñaan ñu yokk kaaraange gi.
Ñu ne collectif enseignant Barkédji bi nga xam ni dafa dajale jàngalekat yi nekk ci préscolaire ba lycée, ñu ñëpp tey dañoo mànkoo nekk benn say, fas yéene xeex xeex bi. D'ailleurs nag sous-préfet wax nañ ko, dégg na ko, nee na yoon di def liggéeyam, te ñu si loolu lañ koy ñaan que les auteurs là donc soient traqués, yoon def liggéey. Bu dee li may ko ne dañ lay fekk ba si biir classe, def lañ lay def, dem sa yoon, parce que ñëpp xam ne Barkédji moom on vit dans l'insécurité, kaaraange gi dafa manqué biir Barkédji.
Kaaraange googu nag mi ngi doore, bu ñu sukkandikoo ci ay kàddoom, si ñu mottali brigade bin tàmbali woon ay at ngi nii, wante ba léegi foras.
Yoo xam ne brigade gendarmerie bi commencé nañ ko yàgg ba léegi mënul yegg, jooy nañ ko fu ne nag, ñu ngi naan nguur gi fi nekk jéem ko yeggal pour ñu mën nekk ci jàmm, parce que Barkédji kenn muccut su mën a nekk yow, mën a nekk keneen, parce que mënu comprendre benn jàng un agent de l'État wala ñëw pour jàngale, un soldat du savoir, ñu koy agressé te amul xarma yàlla kenn.
Ñoom yi lay jàngalekat nee nañ fas nañoo wëyal xeex bi ba ñuy def lii ñaawteef ñu teg leen loxo te teg leen daan bi ñu yelloo, ba jëf yi ñu mel xel bañ koo xalaatati. Baye Assane Diaw, Barkédji, Rajo Futurs Médias.
Intersyndical liggéeykatu administration taxawal nañ ko tey jii, doon nag kuréel guy ëmb ay ministères yu bare bare ñu fay liggéeye ci biir gouvernement bi. Bokk na ci ministère de la Santé, de la Justice, du Commerce, Agriculture ak Élevage ak Pêche. Ñoom nag ñu ni léegi nag gouvernement bi comme déggut liñ koy wax, dinañ gën a yëkkati seen kàddu bu baax a baax. Tey jii nag lañ doon tàmbali kon intersyndical boobu ñu sos ndongo ka.
Xam gi nu xam ni mbooloo mooy doole moo tax organisation syndicale yi bokk ci justice, santé, commerce ak tamit secteur primaire bi daal di booloo doon benn say. Mor Diouf moo yore seen kàddu.
Ñu mën ci ràññee SYTJUST, UNTJ, syndicat santé di SD3S. Li waral jataay bii nag, organisation syndicale yi pour ñu mën a jël bu baax lépp lu jëm ci jafe-jafe liggéeykat yi.
Boole seen doole di xàccandoo ak di dóorandoo, loolu nag mooy li tax ñu daal di taxawal intersyndical des agents de l'administration. Mu doon nag kuréel goo xamante ne nii dañ ciy gën a mën a xeex ngir mën a jàmmaarloog nguurug Sénégal. Mor Diouf.
Ginnaaw si tey bi ñu defee lancement bi, danañ gën a bàyyi xel ci ponk yi nga xamante ni moo waral ñu gis ni dañoo war a boole suñu doole, boole suñu xalaat pour gën a mën a am doole, pour mën a gën a jàkkaarloo ak gouvernement bi pour mu indi saafara ci suñuy jafe-jafe.
Gile intersyndical ni gouvernement bi nag dafa war a xam ni caaxaan faaxe ndax lañ ko doon may ngir nag mu daal di defar tooginam ba mën a jekku loole nag daal dinay jeex tàkk, mooy état de grâce bi nga xamante ne nii moom la ñëpp doon sàmm.
Le président de la République muy dalal également les organisations syndicales ci 1er mai 2024, tàlloon na loxo wax ni day sàkkukat ñu am pacte social. Dañu xool ne nag ñun bi ñu seetloo jëwriñ ji ñu dénk liggéeykat yi, muy le ministre de la Fonction publique, dafa mel ni jëmmalul loolu président de la République ak son premier ministre bëgg pour ñu am pacte social.
Ba fi mu toll nii nag, revendication yowoon la ñu dellu tegaat ci taabal ji, jàpp ni gouvernement bi nag jot na mu daal di siy jublu.
Travailleurs yi ñu ngi ci jafe-jafe ci seen wàllu carrière, ci wàllu indemnité de logement bi, ci wàllu contractuel yi.
Intersyndical des agents de l'administration ni nag ubbi nañu seen i gët di xool gouvernement bi, ndax fii ak ay bés bu fekkente ne ni amul nag genn ko réaction goo xamante ni jëm na ci daal dee saafara lii nga xamante ni moo di seen jàmbat, dàq ñu nag daal di sumb ay plan d'action ngir mën a nag jëflante ak nguurug Sénégal.
Collectif bi ëmb ndawi Wakaam, moomeelu Wakaam, rafetlu na nag dakkal gi premier ministre Ousmane Sonko dakkal nag procédure domaniale et foncière yi ci yenn barab yu bëree bëri nga xam ne nag nee na bu fa kenn daggati kenn kër. Ñoom ñooñu nag di sàkku nag ci gouvernement bu bees bi ñu fexe ba entreprise yi bañ a aakimoo suuf si, rawatina seen suuf soosu nga xamante ne nii leen li ñoom ñoo ko moom foofee ca Wakaam. Dañ ciy déglu Ibrahima Alassane Mbeng, coordonnateur collectif bi, ci jokkoom ci téléphone beeg Idi Sow.
C'était juste par rapport ak communiqué bi gouvernement bi génne relativement au foncier, donc bi nga xamante ne andi na lañ lépp li nga xamante ne amoon na ci EEGN bi, donc mooy maanaam attribution yi fa defoon ñëpp. Donc comme que ñun dañ doon xeex boobu ba tey depuis le mois d'août, waaw, def nañ ay point de presse, def nañ fi façon manifestation bu ne, donc pour xeex loolu. Waaw, tey jii ñu gis ne gouvernement bi daanaka dégg na sunu cri du cœur. Waaw, ñu ne xaar ñu génn prononcé wu. Donc déjà remercier leen si écoute bi, donc ak nopp bi nga xamante ne jox nañ ko population bi. Aussi itam di leen gën a ñaax si li nga xamante ne des na mooy yeneen sites yi nga xamante ne ñu ngi si fii si biir Wakam. Te sites yooyu booba léegi liggéey bi dafa xaw a yeex. Waaw, di leen si ñaax ñu ko gën a mën a accélérer du mu gën a gaawee.
Ni ma leen ko doon waxee sànq, kon lu jëm ci wàllu météo ak 3 fan yoo xamante ne nii dana sedd bu baax a baax ba ñu yëg ko.
Loolu nag température yi mën a wàcc ba àgg ci 18 degré fu yaatoo yaatu ci biir réew mi la météo wax. Dana ànd ak nag gànnax goo xam ni dana doon jar mool yi dugg ci biir géej gi nag négandis lëf ba loolee jàll, ñuy doog a mën a dugg dugg boo xamante ne nii mooy gën a dar xel. Dañ ciy déglu Abdoulaye Diouf, prévisionniste ci ANACIM waa météo, ñu teewlu ko.
Seddaay boobu nag mu ngi war a tàmbale le 18, maanaam si samedi bi, jàpp ba le lundi muy le 20 janvier. Sedd boobu nag moom dina tax ñu am ay température yi nga xam ne ni dafay dal di wàcc trop, surtout rawatina guddi gi jàpp subateel bi. Température yooyee dina atteindre sax 10 degré guddi gi, jàpp ba ay 16 degré si gox yi nekk bët gànnaar, maanaam zone nord bi. Zone yi, gox yi nga xam ne dañoo nekk si centre bi, maanaam digg dëkk bi, dina dem si 16 degré jàpp ba 18 degré, alors que gox yi nga xam ne ñoo nekk boori Casamance dina dem ay 16 jàpp ay 18 degré jàpp ba 20 degré. Daanaka dëkk bi daal yëpp daal lay daal di laal, rawatina guddi yi. Leneen li tamit liñ leen li ANACIM di leen xibaaral mooy ab gannax bu am doole boo xam ne nii dafay daal di atteindre sax 3 mètres si suñu waax yi, maanaam suñu géej yi. Gannax googu nag dina laal côte bi yëpp, maanaam géeju Sénégal yëpp lay laal, li si dalee Saint-Louis ba Casamance, et que dina tàmbale le 22, maanaam le mercredi bii di ñëw, semaine prochaine si lay tàmbale, daal di continuer dem ba samedi le 25 janvier. Donc di wax ne suñu mbokku nappkat yi ñu daal di bàyyi xibaar boobu xel te bañ a dem géej ci période bi nga xam ne ni moom lañ leen wax.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Port bu Ndakaaru, port autonome de Dakar, mel na ni jafe-jafe yi day gën a bëri ak gàllankoor yi ba tax nag muy indi ak cooxe. Tey jii nag am na ci naataangoo yi ñoo xam ne xëy nañ ko, ku ci mel ni journal Le Quotidien. Dellu ginnaawam day delloo ginnaaw am réew ndax doole ji mu ci yore. Loolee nag laaj nañ ñoo xamante ne ni seeni activité fa la nekk, ñu wax ni nag ñoom pexe am na ci, rawatina nag ci gouvernement bu bees bi nga xamante ne nii waru ko sàggane ndax daanaka mooy xolu koom-koomu réew mi. Seydou Nourou Ba.
Port bu Ndakaaru nettee ay jafe-jafe transitaire ak entreprise yoo xam ne leen na daal di agréé ci wàllu transport ak joxe ay conteneur. Sénégal nag di jéem a indi ay leexal. Kenn ci ñoom di Pape Wade, transitaire la.
Xarale yu bees yi nag, ku ko wax xam ne maanaam yembut carrément, dinay am ay jafe-jafe de temps en temps. Jafe-jafe yooyu nag daf ñuy porter, daf ñuy gàllankoor, parce que boo toogee sa bureau, envoyé say document yëpp, sa morom def ko, keneen ak keneen def ko, donc système bi am problème. Su boobaa da ngeen toog xaar, amul beneen pexe buñ teg pour mën a continuer liggéey. Donc bu problème bu amee rek da ngeen toog xaar. Toog xaar boobu nag mooy andi répercussion, toujours muy xat. Loolu benn point la ci. Ñi ñu wax shipping line yi, muy compagnie yi def transport maritime, ñoom it bu njëkk dañu amoon ay guichet ci seen bureau yi, seen agent.
Beneen problème ñu yokk ci mooy réglementation bi jëm ci transport, waaye tamit joxe ay conteneur. Daanaka dafa lajj foofee. Ki ñu ko xamal di Jaaji Wade, moom mooy président kuréel bu boole transporteur agréé ak tamit livré ay conteneur fi ci Sénégal.
Waaye amuñu ci ay avancées majeures. Mën nañ leen wax nag, préciser ni am na ministère comme bu mel ni ministère du commerce recevoir nañu, am nañ ay waxtaan ak moom. Ministère aussi de l'économie maritime, dernièrement, il y a pas plus tard que avant-hier, ministère de l'économie maritime recevoir nañu via COSEC pour waxtaan ci élément yooyu ñu cité léegi. Waaye daal xaw na yàgg tuuti, avancée majeure yi amaguñ ko ci. Bu weesoo loolu, problème mu détention yi, problème mu, autant pour moi, problème mu tarif, parce que li nekk transport bi ñu nekk ñun dañ ko réglementé ba nga xamante ni ku ci nekk da ngay facturer sax, yoon moo ko bind, dañ ko homologué, ñu koy waxee ci tubaab.
Transporteur agréé, transitaire, ñëpp daal am yaakaar ne war nañoo joxe lu mu gën a gaawee port bu Ndayane ngir ñu dimbali leen ñu mën a amal seeni activité na mu doon demee.
Jërëjëf Seydou Nourou Ba. 15 minute gannaaw 9 waxtu fu mu mën a doon ci biir réew mi.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Gannaaw Farba Ngom démb moom mi njëkkoon a jël kàddu gi, tey ji ay avocat wala lenn ci avocat yi benn pàcc bi ñoo doon janoo ak taskatu xibaar yi. Nee nañu ba léegi ñoom xamuñu lan lañ koy ŋàññee, ndax amul lenn lu leer loo xam ne wax nañ ko ko lu jar yegg si fii ñu yegg si ak moom. Maître Doudou Ndoye, kenn ci avocat yi nag, moom nee na nag dossier fictif la nga xam ne nag maanaam dara nekku ci.
Ndaje mi ñu doon ameel ak taskatu xibaar yi tey jii ci ngoon, Omar Mbow lañ ciy ànd.
Nguur gu fi nekk daal dina kon acharné wu bu baax ci député bu région bu Matam, waaye nag du am benn pouvoir ngir teg loxo ki nga xamante ni mooy Farba Ngom. Mu nekk nag ab mot d'ordre bi nga xamante ni ñooñam APR yëkkati nañ ko. Moussa Bocar Thiam moo ci jiitu.
Dama bëgg mu xam ne am na gannaaw tey képp ki kàngam biir APR pour jàppale honorable député Farba Ngom. Bu jotee.
Farba Ngom nara nekk kon pataas bu tàng jër ci loxoy gouvernement bi, bi ñu sukkandikoo nag ci Modou Diagne Fada mi nga xamante ni dafa wax ci turu ñi àndoon ak Macky Sall. Nara nekk kon pataas bu tàng jër ci loxoy gouvernement bi, bi ñu sukkandikoo nag ci Modou Diagne Fada.
Omar Mbow, conférence de presse tey jii la ñu wax, bokkut ak ndajam démb mi nga xam ne nag kon ñoom ñooñu nag di avocat yi. Waaw, ndajam tey mi ak avocat yi la ñuy teewlu kon Omar Mbow.
Ñun ñi nga xam ne ñooy avocat am, ñun ñeent lañu. Ñun mësuñoo gis dossier Farba Ngom.
Coow li li muy bëri yëpp, dëgg ji mooy kenn mënul wax li nga xamante ni moom la ñuy tuumaal député Farba Ngom. Ay avocat am sax xamuñ ko, bi ñu sukkandikoo ci collectif avocat yu maire bu Agnam.
Te Farba Ngom mësuñu ko woo benn yoon. Fu mu mënti doon ne ko yow yaa def lii, lu mu doon nag laa wax. Moom daal tey moo yéen a yem. Turam rek lay dégg rek ñu naan xàppati ŋàppati ŋàppati xàppati. Ay ko loolu jaadu na, mais dafa jaaduwul fenn. Ñun ñii avocat nag ñoo ci yem, ñoo ci yem képp ak yéen. Ñun suñu rôle mooy ne lii jaaduwul.
Tax nag Doudou Ndoye di xamle ne bile dossier bi nga xamante ni teg nañ ko ci ndoddu Farba Ngom, dañ ko rek daal di créer. Député yi nga xamante ni jamono ji woote nañu immunité parlementaire bu Farba Ngom sax xamuñu lu xew ci dossier bi nga xamante ni teg nañ ko seen ndoddu collègue.
Si ñu ngay yëkkati immunité parlementaire am, ki nga xam ne yéen a ko woteel yéen ñëpp, ñu ngi koy xañ seen wote, seen wote lañ koy xañ fi mu nekk. Waaw, ñu ngi ko koy yëkkatil pour ñu mën koo sànq, pour yow mi ko koy def ëllëg tey sax ñu fexe ba kenn du la ko def ëllëg.
Doudou Ndoye ak naataangoom avocat di xamle ne ñoom ci seen bopp ñoom ñooy laaj ngir ñu tëj Farba Ngom bu fekkente ne lekk na xaalisu réew mi. Waaye nag Doudou Ndoye ne jamono ji amul dara lu ci leer.
S'il est coupable, il sera condamné. Est-ce que je suis clair? S'il a tort, il sera poursuivi. Est-ce que je suis clair? Mais attendez qu'il ait tort ou qu'il soit coupable. Sinon demain vous serez tous coupables, hein. Faites attention.
Collectif avocat ñeel défense Farba Ngom nag ñeenti avocat la am: maître Doudou Ndoye la, maître Alassane Cissé, maître Babacar Cissé ak maître Pascal Gomis.
RFM
Tàggat yaram, Youssouf, maa ngi lay nuyu.
Di la fay Makumba, di nuyu ñëpp.
Basket la ñuy tàmbalee, basketu góor ñi ak ñaareelu bëccëg bi nga xam ni suba lay tàmbalee ci poule A bi.
Dooroon na, waaw, ni ki tey, waaw, dañ koy wéyal suba. Waaye tey amoon na match, Makumba, maa jëm ci bind bi. Bii de ci góor ñi, poule A bi lañ doon jongante tey stade Marius Ndiaye. Jàppale ni kon bopp moom dafa daan Mermoz Basket Club 61 à 53. Bi mooy ñaareelu victoire am bi tegaloo. Suba ci samedi bi lañ koy wéyal ca stade Marius Ndiaye ba tey 14h30. Champion en titre di AS Ville de Dakar ñooy daje ak ASUC Sport 18h. Ñi di Abbas bu Zac Mbao di dalal samedi bi ak Port UGB 16h15. Guédiawaye Basket Academy daje ak AS Douane 19h45 dimanche. Duc Asfa. Ci jigéen ñi, ci deuxième journée bi ba tey, ñoom demee ci samedi bi la ñuy door kon ci terrain CREPS bu Mbour. Mbour Basket mooy dalal Pikine Basket. Stade Marius Ndiaye, UCAD Duc Bopp Jaraaf dinañu wéyal kon ñaareelu bëccëg bi ni ki dimanche incha Allah, Makumba.
Ñu wéy ak lu jëm ci wàllu kon Moustapha Guèye. Moom mi nga xam ne nag bokkaat na ci Fédération sénégalaise de Basket.
basket. Basket moom kon moom mooy léegi njiitu commission haute performance, nekkoon ancien directeur technique national. Moom nag jamono yi moo nekk technicien bi sénégalais bi gën a am ay raaya ci national ak international. Moustapha Gaye nekk tamit ci poste directeur technique bu AS Ville de Dakar. Moom sax moo nekkoon entraîneur équipe bu jigéen ñi bi ñuy jongante mois de décembre championnat d'Afrique des clubs fii ci Ndakaaru. Président fédération sénégalaise bu basket daal di jëlaat beneen dogal, daal di tabb Maguette Diop mu nekk kon conseiller, maanaam ki koy xelal. Moom Maguette Diop moom it nekkoon na sélectionneur national ak directeur technique national, Makumba.
Fédération sport universitaire moom tam installé nañ ko.
Ca ministère des sports la woon, ci teewaayu ministre enseignement supérieur ak ki fa teewal ministère de la formation professionnelle. Mbébét yi nag mooy fexe rek ba jongante yi mën a am diggante université yi, que ça soit université publique ak privée. Ñu déglu madame Khady Diène Gaye, nekk ministre de la jeunesse, des sports et de la culture.
Depuis 2013 ba léegi, Sénégal ci la gëj a organiser li ñuy wax championnat national universitaire, te loolu noonu du yoon ci réew mi nga xamante ne am na ay universités yu bëri ak ay écoles de formation supérieure yu bëri, ba pare am lu mot 300 000 âmes. Dafa war a nekk une opportunité ak benn force bi nga xamante ne ñun dañ ko war a xool nuñ koy daal di jëlee, utiliser, orienté ko ba ñu mun fa mën a dénicher waale ay talent en vue de l'accompagnement du sport de haute performance. Yemul ci loolu kese, sport à l'université aussi dafa war a nekk tamit benn facteur bi nga xamante ne dafay gën a mën a gunge ndaw ñi ci seen instruction, seen formation civique, ci seen renforcement de la qualité de citoyen sénégalais, aussi ci seen renforcement du don de soi et du patriotisme. Suñu taxawaay nag ñun, ministère des Sports, de l'Enseignement supérieur et de l'Enseignement professionnel, parce que ñun ñëpp ko seq, suñu taxawaay nag mooy ñu gunge leen fédération. Bien vrai que fédération dafay am autonomie, nañ leen fas yéene gunge, accompagner ba ngeen xamante ne ren ci 2025 bi compétition yi ci biir université yi dina reprendre. Ba pare itam dinañu fexe ba mu am ay compétition aussi inter universitaire ba ñu mën a aboutir, bu ko Yàlla suñu Borom dogalee, ci tenue championnat national universitaire bu ñuy mën a permettre itamit ñun Sénégal ñu mën a dem tamit ay jongante au niveau africain. Bu ñu fa jógee itamit mu mën ñu permettre itamit ñu mën a dem aussi au niveau mondial ci universiade yi nga xamante ne dañ koy faral di taxawal saa yi suñu nekk, te yenn saa yi Sénégal du ca dem, du ca bokk, parce que amul ci woon redynamisation boobu.
Football, Youssouf, ak Ligue 1, suba 12e journée bi lay tàmbali.
12e journée bi, benn match mooy am ci samedi bi. AJEL moom mooy dalal Dakar Sacré-Cœur ca stade Ngalandou Diouf, 16h30. Nañ ko wéyal dimanche: US Ouakam mooy daje ak AS Pikine, Sonacos Jamono Fatick, Casa Sports Teungueth FC. Lundi, Linguère US Gorée, Oslo Génération Foot Walidane mardi day jouer contre HLM. Guédiawaye Jaraaf la waroon dajal, kon dinañ koy dàq ba beneen yoon ndax Jaraaf kon mi nekk ci Coupe CAF. Ci Ligue 2 bi ñoom it nañ door suba 12e journée bi ak benn match, Snaps Excellence de Thiès Jambar ca stade Maniang Soumaré, 16h30. Dimanche la yeneen match yi di am: ay Saloum Thiès FC, Stade de Mbour AS Cambérène, Amitié FC AS Douane, Ndiambour de Louga AS Kaffrine, Étoile Lusitana RS Yoff, Duc Esamay FC AS Bambey NGB. Jaraaf waxoon naa ko sànq, ñoom ci Coupe CAF juróom-benneelu bëccëg bi la ñuy jongante phase de groupe yi. Moom mooy kon bëccëg bu mujj bi ci week-end bi lay doon. Waa Jaraaf ñoom ñu ngi ca Algérie ngir daje ak USM Alger dimanche bu 19h jotee. Waa Médina kon ñoom ñooy deuxième ci groupe bi, am juróom-ñaari poñ. Suñu amee benn poñ rek dina doy kon ngir ñu mën a qualifier ci quart de finale yi. Jeexale ko ak football bi ci Europe, France ñoom kon jongante lii di 18e journée lañu door tey Ligue 1. Jàppale ni Montpellier mi nekk 18e, avant dernier, moom moo daan équipe bu AS Monaco mi nekk ci troisième place bi 2 bal ci 1. Lamine Camara nekkoon titulaire côté Monaco. Fële ca Arabie Saoudite tamit, Al Taawoun ci équipe bu Moussa Baro doomu Gambie moo dalal kon Al Nasser bu Sadio Mané. 1-1 la ñu mujjee. Kon Gambien bi ak Sénégalais yëpp nekkoon titulaire ci match boobu bokk Makumba ci 15e journée Saudi Pro League.